عليه صلاة الله ثم سلامه، إذا مت في الفردوس نلت مقيلا. جمعت وجودا هيبة وجلالا.
Alhamdulillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki chaîne Xambe Rap TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ndokkeelaat beneen yoon ci koor gi nekk, di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci àggale ko jàmm, incha Allah. Ni nga ko baax di leen ko fàttali la seen tafsir Alquran, ngeen ci ànd ak seen mbokku, seen soppe Alaaji Abdoulaye Niass. Ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi, di ko partager tamit, di ko aimé, incha Allah. Waaye njëriñu kese ñoom moom ñoo ci nekk. Ñu ngi leen ci wax ngeen abonné ko te di ko partager bu baax, incha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا أئمة الشيخ احضر لنا بهذا المحضر وتعطف بنظرة تأتي لنا بظفر. قل يا أهل الكتاب, loolu ko wasal wàcc na ci ba nga xamee ne yahudi waxoon na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko: ci kan ci yéen lañ war a gëm ak ci kan ci yéen ci lañ war a gëm de? Yonent daal di wax mu ne yéen a war a gëm Yàlla ak li Yàlla wàccee jëmee ci mboolem yonent bi, comme ni ko Isa jàngalee. Ñoom yahudi daal di tontu ñu ne xamuñ, ñun xamuñ diine gu gën a bon seen diine gi, ndax Isa ñu ngi koy compter ci yonent yi, te ñun gëmuñ Isa. Kon nag ñun duñ leen gëm de, kon ñun duñ leen mën a gëm de. Loolu la yahudi yi tontu. Dañoo laaj yonent yi kan ci yéen lañ war a gëm, mu ne ko yonent tontu leneen ni leen Isa jàngaloon ak Muusa ngeen gëm ko. Ñu ne ko, ñu ne ñoom boolewuñ Isa ci yonentu gi. Kon nag yow, mu fekkee yow da ngay oote ne Isa li mu oote dëgg la, kon yow duñ la mën a gëm de. Yàlla daal di wax ne: qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yee ñoo nekk téere te mooy yahud ak nasara, an hal tanqimuuna, ndax da ngeen sikk, min naa ci ñun, ndax da ngeen sikk ci ñun, illaa an amanna, ndare ba ngeen wax ne gëm ngeen, billaahi, ci Yàlla, wa ma unzila, la nga xam ne itam wasalef nañ ko, ilaynaa, mu jógee, mu bàyyeekoo ci ñun, mu jëm ci yéen. Ndax da ngeen sikk loolu nga xam ne nag Yàlla wax nañ ñi gëm Yàlla, te itam ngeen gëm li nga xam ne Yàlla ko wàccee ci ñun, wa ma unzila, ak la nga xam ne itam wasalef nañ ko, min qablu, ci njëkk, mu jëm ci yeneen yonent yi leen ya ko jiitu woon. Lu tax leen yéen gëmu leen li yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam indi, ak itam gëmu leen li yonent yi yu ko jiitu woon indi, ni ki Isa, Muusa, demet ba ca Adama? Loolu tax gëmu leen ko? Da ngeen koy sikk rek, waaye xam ngeen ne li Isa di woote dëgg la. Wa anna aksarakum, naka gën saa bëri ci yéen, ñi gën a bëri ci yéen, faasiquuna, way gën lañ topp Yàlla, ay kàccoor lañ, waaye du ñuy wax du ñoo la ko gën a xam, dañoo bañ rek, dañoo bañ seen bañu bopp rek. Waaye xam nañ ne Isa Yàlla ko yónni de. Buur ne: qul hal, qul, waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, hal unabbiukum, ndax du ma la solo, ndax du ma la xibaar, bi sharrin, ci li gën a bon, min zalika, ci loolu de? Ndax du ma la ñoom ñi naan Isa fekkee na li ngay oote Isa oote na ko, kon Isa moom moo gën a bon ci li mu oote, yow li ngay oote du dëgg. Yàlla ne ko ndax du ma la wax sax li gën a bon ci loolu de? Masubatan, mu dég ci ñooña, masubatan, mu dég yool, indallahi, fa Yàlla. Loolu mooy lan? Man ka nga xam ne laanahu llahu, soril na Yàlla, soril na ko yërmande de. Ki gën a bon, ki gën a doon xay, ki gën a bon, ki gën a yees mooy koo xam ne Yàlla soril na ko yërmandeem te itam rëbb na ko. Wa ghadiba alayhim tam mero, alayhi tam mero ko. Wa jaala tam def minhum ci ñoom qirdatan, ñi doon ay golo, te Yàlla soppi woon na leen golo, wal xanaazira, ak i mbaam xuux, ti fasax leen, sànni leen fële. Wa mu tamitam mu def leen, mu ñu def itam wa abada taaxuta, ni daal di bokk ci ñoo xam ne dañuy jaamu seytaane.
Ci topp mboolam seytaane di sujootal ay xiram, di sujootal yu bot yooyu noonu de. Te loolu mooy lan? Mooy li Abu Sufyaan doon def Màkka rek. Ulaayika, ñooñu la gaay yi, ñooñu ñi ma lay wax nii ñëpp, ñi nga xam ne ñoom dañ leen a soppoon golo def leen ay mbaam xuux, ñi jaamu seytaane, ñooñu may wax nii, sharrun, ñoo gën a bon, makaanan, ci borob de. Mu ne ñooñu ñoo gën a bon, ñoo gën a bon borob, ñoo gën a bon ci lépp de. Te ñoom dara, dara xeyawuñ dara lu dul safara de. Wa addalu, ñoo gën a réer itam, an sawaa'i sabili, ci wëlis yoonu dëgg ak yoonu njub de. Ñoom dañoo réer, xamuñ yoonu njub, awuñ fa sax. Kon buñ la waxee ne bi ñuy xas yonent Yàlla Isaa naan ay dafa bon, ñoom ñoo ko gën a yées de. Wa iza jaa'ukum, nem dikkal nañ la, yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu fekkee naafeq yahudi dañoo ñëw dikkal la, qaalu, ñu wax naan amanna, gëm nañu, waqad daqalu, te fekk ñoom tàbbi nañ ci yow di làmboo seen ak bi kufri, seen ak yéefar. Te fekk ñoom ba ñuy ñëw meloog naafeq dëgg noonu lay mel, dañuy ñëw si yow ne la gëm nañ la, te fekk seen melokaani kéefar mu ngi, ñoo ngi nekk ak moom, ñu ngi gëm seen kéefar gi. Wahum ñoom xad xaraju, génn nañu itam di wane na ñoom génn nañ ci yéefar, te fekk génnuñ ca, te fekk ñoom gëmuñ la de. Wallahu Yàlla alamun mooy aji xam bi maa kaanu lañ nekkoon yaktumuna di ko nëbb ci naafeq de. Bu ñëwee ci yow di feeñal naan gëm nañ la, te fekk ñoom ay dëgg-dëgg yéefar lañ. Génn feeñal fee itam ñi ne ñoom gëmatuñ, nekkatuñ yéefar, te fekk ñoom dëgg-dëgg ñoo nekk pur sang yéefar. Yàlla nee na lépp lu ñuy def Yàlla xam na ko, te xam na lu ñuy nëbbut seen naafeq yi ñuy def yëpp, Yàlla xam na ko de. Wa tara, gisaan nga, kasiran, ñaa ji bëri, minhum, ci ñoom ci yahudi, yusaari'uuna, danañu tàbbi ci lu gaaw, fil ismin, ci bàkkaar ak nar, lu ñuy wax rek lum gàtt gàtt rek ay fen lalu ci, wal udwaanan ak tooñ, wal udwaani ak tooñ, wa aklihim soxta ak lekk ak ger ak ngerteef mooy corruption. Labisa, bon na, maakaanu lañ nekkoon, yaamaloona di ko jëf de. Amul lu gën a bon lool de. Koo xam ne saa yu waxee lu wax ji rëy rëy, balaa wax jee daana rek mu fen, te itam di tooñ tooñ gu métti, ñaa beneen ba itam di lekk nger, mu ne kooku amul lu gën a bon la muy def de. Li muy def moo gën a bon, moo gën a bon de. Mu ne law laa yanhaahum, du ta donte lañ ñu tere leen rabbaaniyuuna, seen borom xam-xam, seeni fóode, su fekkoon ne elente woon seeni borom xam-xam foo tere woon leen seeni bakkaar yooya, wala seeni yarakat, seeni borom xam-xam, wal axbaar ak fóode yi, an qawlihim al isma, ci seeni waxi nar yi, bàyyi tere leen ay fen, wa aklihim, ak lekk suxta nger, ñu bàyyi fen, bàyyi tooñ, bàyyi itam nger. La bay sa bon na maakaanu lañ nekkoon yasnauna di ko def, di ca tàbbi de, ndax tere nañ leen ñi bañ a bàyyi loola. Moo tax borom xam-xam moo gën a sonn. Yow moom luñ la war a wax, luñ la wax rek mooy digle rek, jàngaleen. Suñ dégloo baax na, suñ déglu itam bul xàddi, jàngaleen rek. Ndax itam jamono bu nekk rek yow defal li la war rek, bul xaar ku la gërëm, bul xaar ku la sant, bul xaar ku la tagg. Suñ defee su boobaa nag yool gi Yàlla dina la si jox sa wàll. Waaye boo ko def itam def ko ngir Yàlla rek, bu leen yëddi, bu leen xas, bu leen doye dal di leen wan ne maa leen raw, maa leen ëpp àlliwo wala maa leen gën. Loolu na ko ñëpp moytu de. Waaye boo leen teree nag bàyyi wuñ, bàyyi leen na nga xam ne ñoom la ñuy def baaxul, te Yàlla dana leen ko fay de. Wa qaalati, daal di wax ay yahuudu, yahuudi, ngir fenloo yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax ñin ñi naan kon ñun ñoo la ëpp alal, te itam yéen way ñàkk ngeen. Ñoo ñu ngi daan yahudi ñu ngi wax naan yadullahi, naka loxom Yàlla, maxluulatan, luñ gëb la de. Ñu ne Yàlla moom dafa nay, du joxe du maye, du joxe du maye itam, te li muy joxe bariwul de. Du joxe du maye te li muy joxe bariwul de. Mu ne xullat, tënkeef nañu, ay diyam, ay loxo seen, ñoom li ñuy tuumaal Yàlla ci ñoom la nekk de. Ndax Yàlla moom lépp lu ko jaanam jaamam bi laaj rek, imma dana ko jox fii nga di ko gis, way laa mu dencal la ko itam, te denc bi sax moo la yeppal njëriñ de. Buur ne mu ne wa luxinu, rëbboof nañ leen, bi maa qaalu, ca lañ wax, ca lañ ne, ca lañ wax naan ñi ne Yàlla dafa nay, ñaanam ñaari loxo Yàlla dañ koo ngëb, dañ koo téye, moom du maye lu bari. Bal bayit ya daahu, ñaari loxoy buur yi mooy te mooy kattanam, mabsuutataani, lim tàllal la de. Kattanu borom bi tàllal na ko ci ñi ñeel boole mi jaamam yépp.
Ndax rahmaaniyatullaahi loolu amul jullit ak yahud ak juif ak catholique ak ku gëmul dara. Rahmaaniyatullaahi fii ci àddina moom, képp ku ci dekk rek di nga jot sa cër ba nga foo ne sax yow yaa ëppale diw. Loolu nag ko moom buñ koy wax naan dafa nay, lu ñuy wax dañuy wax lu leen neex rek. Te kàttan nag Yàlla moom, kàttan nag Yàlla moom ëpp na, ëpp na muy nay de. Yàlla nag wax na loxo, wax na ñaari loxo, wax na benn loxo, wax na itam, wax na ay loxo tamit. Ndax wax na wasamaa banaynaaha bi aydin, asamaan su ñu ngi ko sampee tabaxee ci ay loxo. Wax na fii nii itam yadaahu, ñaari loxo. Waaye loolu yëpp lu muy tettale mooy kàttan ak Yàlla rek. Su boobaa na doo fa nekk naan ay loxom bi nii la mel, nangam la mel, rek naan kàttanam ak mën-mënam romb na muy nekk di loxo bu muy jàppee wala loxo bu muy, ndax loxo moom foo ko jublu rek fa lay jublu. Soo ko defee nii foofu lay jublu, foo ko defee nii foofu lay jublu. Te Yàlla moom du jublu barab walis barab, wala mu toogee nii wala mu joxañ nangam walis barab jëm ci beneen barab. Moom fu mu nekk rek lépp fa la ci côté yëpp la nekk de. Yunfiqu, dana mu dundale, kayfa yashaa'u, nu mu ko soobee, ci yaatal kami yaatal wërsëgam ak kami xatal wërsëgam. Loolu Yàllaay soob ku mu neex mu jël wërsëg jox la, mooy soob itam ku ko neex mu jël wërsëg itam mu xañ la wërsëg wala mu xatal sa wërsëg de. Wala yazidanna dana dolli kasiran ñu bëri minhum ci ñoom maa unzila, te la nga xam ne wasaleef nañ ko ilayka mu jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min rabbika mu bàyyee ko sa borom te mooy Alquran. Te itam dana ñooñ di wax loola Yàlla wàcce na ci yow Alquran ngir ñu dolli ñooña tuxyaanan ak mbew wa kufran ak weddi de, ndax xam nañ ne duñ gëm Yàlla. Wa alqaynaa, ñun da sànni nañ baynahum diggante seen al adaawata ak noonu wal baxdaa ak mbañeel ilaa yawmil qiyaamati ba pencam Yàlla de. Def nañ itam ba nga xam ne ñoom dañuy bañante seen biir, dañuy noonante ba pencam Yàlla de, ñu doon ay yéefar rek. Te bépp kuréel ci ñoom dañuy wuute de. Kullama awqadu naar, waxtu bu taaleeg naaran safara lil xarbin ngir xareeg yow, bépp buñ jëlee xare nag ngir jëm ko jëmee ko ci yow, atfaaha fay ko Allahu Yàlla. Wa yasxawna te ñuy dox fil ardi ci suuf fasaadan ngir yàq rek, di mooy Yàlla rek. Ci loolu la ñuy saa yuñ la attaqué rek Yàlla fay seen ak safara ba nga xam ne sànni ci ñoom ragal, sànni ci ñoom tiitaange, bañ mujj ala ko nekk di yàqkatu suuf de. Wallahu Yàlla laa yuhibbu du mu yool almufsidiina yàqaakoo ni de. Yàlla du yool yàqaakoo ni te du leen jox dara de. Walaw anna ahlal kitaabi, du tax jonte ñooñ borom téere amanu gëm nañu bu tawatoon ak walaw anna ahlal kitaabi noon tax ne ñooñ borom téere amanu gëm nañu ci Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wattaqu te ñu ragal bañ a doon kéefar, la kafar naa kon tey ñu far anhum ci ñoom sayyiaatihim way bàkkaar seen de. Su fekkee ne ñooñ waa ahlu kitaab te mooy yahud ak nasaraan yi gëm nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te génn seen kéefar gi ñu ne, kon su boobaa seen bàkkaar danañ ko far te wala udxilannahum danañ leen tàbbil jannatin ay tool, danañ leen dugal aljanna, jannaati naimi aljanna ay xéewal de. Su fekkoon na gëm nañ yonent Yàlla Muhammad topp ko, topp lan leen wax, su boobaa Yàlla dana leen yool te dana leen jox aljanna, aljanna ay xéewal de. Walaw annahum donte ne ñoom aqaamu taxaw nañ at Tawraat, te Tawraat saxal nañ Tawraat di ko jëfee, wal injiila ak évangile di ko jëfee, te li Tawraat indi rek moom la Alquran indi, li injil indi rek moom la Alquran indi. Su fekkoon ne ñoom ñu ngi ko doon jëfee, su boobaa danañ mën a gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Tawraat indi na ko, injil indi na ko. Te loolu xalsi naa ñëw ci nu ko ni ko injil indee, tuddee ko Baarixlit. Baarixlit la tudd ci injil. Wa maa unzila ak la nga xam ne wàcceef nañ ko ilayhim jëm ci ñoom mi rabbi mu bàyyeekoo ci borom bi, ak lépp lu Yàlla wàccee ci yonent Yàlla Muusa wala Isa, la akalu kon danañu nekk itam min fawqihim ca kaw de. Danañu lekk min fawqihim ca kaw, wa min taxti itam danañu, wa min taxti arjulihim ak seen suufi tànk de. Su boobaa buñ ko jëfee woon danañ am ay cër yu lew ci seen kanam ak seen ginnaaw de. Ci gëm yonent Yàlla Muusa, gëm yonent Yàlla Isa, gëm yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon su boobaa Yàlla dina leen ubbee te dina yaatal seen wërsëg te dina leen bëbbal lépp luñ soxla ci bépp côté de. Minhum ci ñoom, umma aji nekk la ci ñoom, Ummatun aw xeet muqtasadatun ya duñ xeewal ci topp ci jëfee loola. Te ñooñu mooy kan? Abdullah Ibnu Salaam. Dafa am ñoo xam ne nag Yàlla wërsëgal nañ, gëm nañ Yàlla, niki Abdullah Ibnu Salaam ak ñi ma àndal. Waaye wa kasiiru ñu bëri minhum ci ñoom saa bon na mu maa yaamaluun nañ ji la ñuy jëf de. La ñuy jëf nag la ca gën a bëri moom bon na de. Yaa ayyuha rasulu, yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, balligh jotalal maa la nga xam ne unzila wasaleef nañ ko ilayka jëm ci yow mi rabbika mu bàyyi ko sa borom. Yow yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, jotalal li la Yàlla wax rek. Yow Yàlla wax alquraanam gi ak lim la yankiwal wax yoom gi, jotal ko te bul ko nëbbu de, bul ko nëbbu kenn. Ñu ci war a jote ñeen ci jot. Wa in lam tafaal, su fekkee ne defoo nag jotaloo luñ la wax, fa ma ballaxta jot defoo luñ la wax, fa ma ballaxta kon jotaloo risalaatihi ak yenentam de. Na nga xam loolu, na nga xam ne jotala li la Yàlla yónni rek, soo ko deful nag mataloo de. Wallaahu Yàlla yaxsimuka dana mu musal mina naas ci nit ñi. Yàlla moo lay musal ci nit ñi de. Wax nañ ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam laata aaya bii di wàcc dafa amoon ku ñu ko doon garde. Ñii buñ garde bëccëg bi, ñii garde guddi gi ay waxtu. Mooy waaye bi aaya bi wàccee nag ne ko jotalal rek, Yàlla dina la musal ci nit ñi. Keroog la xeew ña ko doon garde ne leen dem leen nag, fu ne nii moom soxlaatut gardien de, Yàlla koy wattu. Inna Allaha naka Yàlla laa yahdi du mu jubal alqawmal ñi ñeel kaafiriin yee di way weddi Yàlla de. Yàlla du jubal ñooñu mukk pour mu mën a ñëw attaque ak yonentam de. Yonentu nag nee na yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi aaya bi wàccee nee na amatul jàmm nag. Kon te wax nañ ko na woote, na woote itam na jotal. Ca la waxee nag mu ne képp koy oote woo Muhammad, maanaam koy oote woo yaa ci ne jullit nga te nga am dara loo xam ci diine ji nga nëbbu ko, su boobaa loolu amoon ci yool de. Na nga jotal lépp, lépp loo xam ne jotal ko nit ñi pour ñu xam ko, pour mu leer seen bopp. Te ngeen xam ne itam Yàllaay matal mbiram de. Qul yaa ahlal kitaabi, qul waxal yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, yaa ahlal kitaabi, yéen ñooñu téere te mooy yahud ak nasaraan, lastum déet yéen ngeen di nekk ala shay'in ci dara, yéen daal nekku leen ci dara de, da ngeen di naxante rek, du ngeen nekk ci dara mukk, xataa tuqiimu ba ngeen saxal at tawraata tawraat, lu dul ngeen saxal di tawraat indi te mooy gëm li leen Muusa wax, ngeen topp yonent Yàlla Muhammad, wal injil ak injil, gëm li leen Isa wax itam ngeen topp yonent Yàlla Muhammad, wa ma unzila ak la nga xam ne wàcceet na ko ilaykum jëm ci yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min rabbikum mu bàyyi ko sa borom, ñu gëm la yow it. Fekk defuñ loola dañ xam ne ñoom newuñ ci dara de. Wala yazidana xal si nañ leen a dolleel kasiran ñu aji bëri minum ci ñoom, maa unzila la nga xam ne wàcceef nañ ko ilayka mu jëm ci yow Muhammad mi rabbika mu bàyyi ko sa borom te mooy alquran. Luñ leen di dollil nag tuxyaan ak mooy mbew wa kufran ak yéefar. Fala taasa bul jàq bul tiit yow yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam alal qawmi ci seen ak kéefar googu ñu yéefar pour attaquer la, alal qawmi ci ñi ña nga xam ne kaafiriin way weddi Yàlla lañ de. Buñ la gëmut, bum la tiital, bum la yitteel. Loolu mooy melokaana yahud de. Inna alladina naka ñaaña amanu gëm nañu, walladina ak ñaaña haadu yahud nañu, mooy yahudi, wasaabuuna kuréel la ci yahudi, wan nasaara ak nasaraan yi mooy tubaab yi wala catholique yi, man ña nga xam ne amana dañuy gëm ci ñoom billaahi ci Yàlla, wal yawmil aaxiri ak bés ak penci, wa amila tañ jëf saalihan jëf ju baax, fala xawfun deeta ragal alayhim ci ñoom, wala hum déet ñoom yaxzanuuna ñuy jàq de. Ñooñu daal nañ xam ne ëllëg ñi nga xam ne gëm nañ Yàlla, gëm nañ yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te jëf-jëf ju baax, ëllëg yawmal qiyaama duñ ragal te duñ tiit duñ jàq de. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Incha Allah suba danañ wax ci kóllëre gi nga xam ne Yàlla jàppaloon na ko ak bani Israila pour ñu bañ a def yenn yi. Danañ ci ñëw incha Allah. Ku ko bëgg a suivre na daw abonné ci page bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.